Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk, maa lay ziar bu baax a baax. Tey sunu leçon mooy the personal pronouns, mooy ay damir. Ay damir, bu ñu ko waxee, mooy li nga xamante ni mooy damir yi nga xamante ni nga ko xamee ci arab, noonu la demee ci anglais. Bi ci njëkk mooy I, you, he, she, it, we, you, they. Ñu liiraat ko: I, you, he, she, it, we, you, they. Ñu liiraat ko: I, you, he, she, it, we, you, they. Ñu dem ci firi bi. I mooy man, you mooy yow mi ma jàkkaarloo, he mooy moom ku góor ki fi nekkul, she mooy ku jigéen ki fi nekkul, it mooy jama, mooy lu amul xel rek, we mooy ñun, naxnu, you mooy yéen, they mooy ñoom. Kon boo gisee ñaari you ñëw na fi, you bu la nee da nga koy jàkk, boo ko bëgg a utiliser, yow ki nga jàkkaarlool nga koy utiliser, mooy anta wala anti. Bu dee da ngaa bëgg waxal ñoom wala yéen, da ngay dugal bi you bi, naan you, yéen. Kon loolu mooy damair yi. I mooy man, you mooy yow, he mooy ku góor gi, she mooy ku jigéen ki, it mooy lu amul xel, we mooy ñun, you mooy yéen, they mooy ñoom. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon tey. Ñu am benn exemple, mooy I speak English, mooy damay wax anglais. Kon boo bëggee wax, boo bëggee dugal yeneen yi, boo dugalee fii nii I speak English mooy damay wax anglais. You speak English, yow da ngay wax anglais. He speak English, moom ku góor ki day wax anglais. Noonu nga koy jàppoo. Kon exemple laa doon joxe. Kon damaayir yi ñoo nekk noonu, ñu fonk bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu egg ak jàmm.